Bëggoon nañ xam lu waral initiative bu rafet bi nga def, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu ku si ne si turam ak santam. Di sant Yàlla. Di julli si yonent bi, di gërëm sunu sang Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Di wax ne man barab bi dem fi daan ñëw saa yu nekk di ko ziyaare. Jamono yi si ginnaaw na ma tukki xawoon yàgg si àll bi. Bi mu ñëwaatee gisee sëñ Kalidou, ma fàttaliku message bi ko sëñ Saliou waxoon. Ndax xam nga taalibe lépp dégg-dégg la rek. Mu ne ma bés sëñ Saliou dañ demoon di ko ziyaare, mu laajte ani waa kër sang bi Caam, ñu ne ñu ngi nii. Mu ne leen fa ngeen nekk de waru leen fa di géej di koy ziyaare. Ku ne war na fa dem di moo tax nag man daaw ma fi géej di ko ziyaare. Liggéey bi nag bi mu amee ñu sas nu ko, ñu jàpp si liggéey ko pour mbokku taalibe yëpp, ndax murit bu def rek murit yëpp la ko defal. Yéen li ngeen di def nii tamit murit yëpp ngeen ko defal, ndax lii tey di ngeen ko yaatal ba murit yëpp jot si. Ñun tamit ak Abbas ñoom Mohamed, mbokku taalibe yëpp yi ko dégg dañu ñëw jàpp si liggéey sëñ bi, sëñ Kalidou. Ñun ñoom la ñu war a gërëm, ndax sëñ bi mënoon na fi bàyyi dara ñu jaay ko, wala ñu sax seen alal la, wala ñu jël ko jox ko ñeneen ñu def fa leneen lu neexul Yàlla. Mais jàkk ji fi nekkoon bi sëñ Touba nekkee ba tey, jàkk jaa ngi fi. Néeg bi mu nekkoon mi ngi fi. Kër gi mi ngi fi. Te ku ne xam na ni jamono tëddee. Mais lii résistance moo waral tey lii ñun ñu fekk ko fi ba mën fi di barkeelu. Ndax sëñ bi tamit résistant la woon ci l'islam, moo ko may tey lii mu am. Ndax su nangu woon li ko tubaab bi waxoon, tey du nekk fii, ndax jógewul Ndakaaru, mi ngi jógee Mbàkke, mi ngi jógee Daaru Salaam, mi ngi jógee Touba. Mais su ñëwee Ndakaaru séjour na fi, du si coobareem. Te ku ne sax dégg na ne wax na ne ci nattu bi yëpp li si gën a métti mooy ñetti guddi Ndakaaru bi. Kon te ñun waa Ndakaaru te loolu yëpp gàddu umma islamique moo tax du murit, du tiijaan, du xaadir, dafa jël combat bi porté ko jullit yëpp, ndax dafa amoon ñu ñëw di xeex di weddi l'islam, moom mu taxaw wax leen ne leen l'islam dëgg la. Mais comme moom kenn la woon te ku ànd ak Yàlla ñu bare nekk sa ginnaaw, ndax Yàlla mooy suñu sàmm ñun ñëpp, mooy sàmm ñi baax, mooy sàmm ñi bon. Kon te mu farak ñi baax moo tax ku bon suy xuloo wala muy xeex ak waaju baax ba fu ñuy mujj moom rek mooy mujjee nërmel. Moo tax sëñ bi nekk na fii ba xëy jóge fi, dem na Gabon, ñëwaat na ci jàmm, te loolu mooy ndamal lislaam. Kon tey fi sëriñ bi jaar yépp ñun tamit war nañ fa jaar, même bu doon bale sax ñu def ko, jublu ci barkeelu, fasaale ci tamit mbokku taalibe yépp. Ñi ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, te gis na liggéey bi nag tàmbaleegul sax, ndax fii buntu bu ibbeeku la, waaye di ngeen gis léegi ku ne dina fi ñëw, ndax sëñ bi mooy wane ay mbiram, te liggéey bu ne mooy bëgg ki koy ibbi. Yàgg na fi ay at a ngi fi, kenn mësu si wax, nit ñaa ngi koy gis, mais bi lii amee kenn ku si ne ma ngay daw di indi lu mu am. Kon te nañ sant sëriñ bi nga xam ne moo nu xiir ci def lii. Ñun tamit ñu ngi si gërëm Kalidou, di gërëm waa sang bi Caam yépp. Waa ti wax ne ñoom it nañ jël bés bi def ko bés, ndax ku mel ni sang bi Caam, kooku ñun dañ ko war a remercier, ndax tubaab bi bi mu demee ba am nu mu demee ak sëriñ bi, ñu moom dafa jël responsabilité, jël ay garanteem porté ñëpp. Te ku ne xam na ne sëñ bi tubaab yi dañ ko jàppee woon comme détenu politique, dañ ko jàppee woon comme ku nekkoon dafay jihaad, dañ ko jàppe woon comme ku nekk résidence surveillée. Donc ñu bari buñ ko mosaan seen sax dañuy daw ngir bañ tubaab bi gis leen ak moom, indil leen ay problème. Kon tey ki nga xam ne jël na responsabilité, jël ko ci këram, Fat ànd ak moom ba bu mu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, dem ba doomu sëñ Touba di tudd turam, di wax ne fa barabam ba nekk nañ koy ziyaare.
Fat ñëpp.
Kon ñun waa Ndakaaru am nañ loo xam ne ñu ngi koy romb di dem feneen, mais li fi Sëriñ Touba def fii ci kër gi amul fenn fu mu ko def ci Ndakaaru. Fii mooy liggéey bi, fii mooy liggéey bi, nañ si jàpp ñun ñëpp lépp. Wallaay wallaay, jumaa ma ngi nii, këram a ngi nii, nañ jàpp si liggéey bi mu jëm kanam. Te liggéey bi képp ku ci liggéey da nga jëm ci kanam. Liggéey bi képp ku si ñaq da nga jëm ci kanam.
Ci ñoom la ñuy
Déggee rek, parce que comme ni ma ko waxee, julli bu fi amoon fii, julli bi fii, Serigne Touba la woon, Alaaji Malick, Cheikh Baba, ku ci nekk naan sa morom jiiteel. Cheikh Sidé Baba, ku ci nekk naan sa morom jiiteel. Serigne Touba ne Cheikh Sidé jiiteel, Cheikh Sidé na ko jiiteel. Mu ne Alaaji Malick jiiteel, Alaaji Malick na ko jiiteel. Serigne Touba jàppale ko Cheikh Baba, mu nekk ci ginnaaw, mu jiital Alaaji Malick, ne ko yaay jiite. Keroog fii la jiite Alaaji Malick, comme ni ko góor gi waxee. Am benn wal yu kaamil bu ñuy wax Cheikh Tourate. Fii la nelawee ci biir kër gi. Fii lañ ko defaree, fii lañ koy Waaw, kii nag mii aas mii dafa def lu kenn deful.
Fii kër Jean Thiam.
Murid yi bari nañ fi. Fii ñëpp xam nañ ne Sëñ Tuubaa jaar na ci. Mais lu mu def kenn defu ko fi. Lu mu def nii kenn defu ko fi, kenn amul idée bi sax. Ñëw na, karo na, peinture na, defar. Comme ni ko suñu baay bi waxee. Yàlla na Yàlla.
Xanaa mairie bi rek.
Waaw.
La maire.
Mairie, waaw, xanaa mairie bi.
Plateau. Waaw, moo ko fi def.
Waaye nag Waaw, moom daal moo ñëw defaroon ñu ay toilettes.
Maanaam seul le maire moo def.
Douche.
Waaw.
Redressé waat jàkk ji.
Redressé waat.
Kii moom.
Lii yëpp moom moo ko def.
Waaye aas moom, macha Allah, mention spéciale. Kii yàlla na ko Serigne Touba fay.
Amiin.
Lu mu bëgg ci Serigne bi, moo ko namm ci moom. Ak yéen ñi ko jàppale, yàlla na leen Yàlla fay. Parce que
Kan kii?
Waaw.
Kii kay kenn mënu ko ñaanal ku dul Yàlla. Ñun mënuñu ko ñaanal. Parce que lu ñu mën a wax, ki la defal lu baax, jërëjëf nga ko mën a wax. Mënoo ko weesu. Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla guddal fanam. Barkeel njabootam. Barkeel liggéeyam. Lépp lu mu wut si Sëñ Tuba, Yàlla ko Yàlla def. Ba mu fekk ji ko.
Incha Allah.
Fekk ji ko sa àjjana.
Amiin. Jërëjëf, jërëjëf.
Kooku moom, ñun ñëpp, parce que ñun ñëpp ñoo si bokk. Li mu def nii yëpp toxal na leen si. Parce que njaboot la, njabootu Canal yëpp lay uuf. Lu mu am si lu baax rek danañ si yóbbu. Yàlla ko Yàlla def.
Amiin, amiin.
Mafari Sylla.
Mafari Sylla. Mafari Sylla.
Mooy suñu papa fii. Ñun ay settaat lañ.
Wallaahi.
As, ban satisfaction lay def ci yow? Parce que pa bi souligné nañu ne sànq que à part monsieur le maire amul kenn ku def lu mel nii. À part monsieur le maire, yow yaa def lu mel nii. Ban satisfaction lay def ci yow?
Non, Satisfaction bi mooy rek lu mbokku taalibe war a def rek, ndax man su ma defee lii, yeneen mbokku taalibe ñu ngi def leneen, mais yool bi yëpp sëriñ bi ñun la koy Waa kay, ñun xam nga lu baax rek mooy boo moo bañ a waajal.
Xëcc ñeneen. Yaay bunt bi.
Sooy def lu baax, bul ko waaj, da ngay tam, da nga si gaaw, ndax balaa beneen xel bu ñaaw di si dugg nga di ko bàyyi. Moo tax bi ñu waxee rek si 2 fan, 3 fan rek, góorgóorlu noonu ba Yàlla yombal nu ko ba nu tàmbali première phase bi. Te lii nag, comme li mu waxaat rek, lépp lu mu bëggaat rek par phase la. Liggéey bi dafa tàmbali rek, waaye liggéey bi moom danañ dem ba nii nga ko bëggee ba nga ne doy na, ñu xam ne kat nii nga ko bëggee, ndax yow yaa fi nekk, nekkal fi sëriñ bi, lu sedd sa xol rek, ñun si loolu la ñuy voilà.